94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal, chaîne analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñaar ñi nag xàmmee ngeen leen Sénégal. Yaakaar naa seen image moom kenn dootu ko, voilà, muy Bougane ak ki nga xam ne moo di Youssou Ndour. Ñu ñëw ci Bougane. Bougane nag dafa mel ni dafa am discours yu mu doon def ba boole ci santam wi di Guèye, ba ne képp koo xam da ngaa wax Guèye war nga cee teg sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu maanaam wax ji lan moo ko waral ak lan mooy Guèye ak lan moo tax ñu bëgg ak lan moo tax bu nee Guèye ni sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ñu ngi la koy laajaat yow Bougane, yow bi ko wax li naan nag wala maanaam aaxiru samaan moom chaque jour bis bu Yàlla sàkk ma koy wax rek, mag ñi waxoon nañ ko. Saa soo guddee fan dégg loo musta dégg, saa soo guddee fan gis loo musta gis, ba léegi rek. Te nag ñi nga xam ne nii dañ ni ñoom ëllëg ñoom ñoo war a jiite réew mi, ñoom ñoo war a taxaw, ñoom ñoo war a nekk ki nga xam ne nii ñëpp dañ koy déglu. Voilà, moo tax chaque jour bis bu Yàlla sàkk bu ñu fowee suñ bopp de, nañu xool bu baax a baax a baax a baax ñi ñuy jiital ñan la. Dafa am important ci am réew, ñi ngay jiital ñan la, seen xam-xam, seen image, seen wax, seen lépp, seeni kaddu. Parce que nit ku nekk nag da ngaa war a am conseil ci lépp. Voilà, nit matut. Voilà, kon loolu buñ ci bàyyee xel rek njuumte yu baree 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 bare du am. Parce que yaakaar naa ne conseil boo ko amee am na yoo xam ne doo ko génne. Parce que bala ngay def discours faaw rek nga toog ak sa conseil, parce que loo gis day am, loo gis rek dafay am conseil. Loolu mooy tax mi moo tax mbir mi ak si fi mu mais képp koo xam yaa ngi dem ak sa voilà nas su bakkan, yaa ngi demee jàpp ne voilà mën naa wax, voilà gaa yaa ngi lay déglu, da nga wax loo xam ci pénc bi, te pénc bi moom loo ci xasee wax ba mu génn jeex na, c'est fini. Gaa yi dañ ko partagé, dinañ ci wax, dañuy indi seeni xalaat. Voilà, kon Bougane mi ngi noonu, wax jooju mu wax daal ba wax Guèye sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ko koy delloo ba xam wax ji lan moo tax mu waxee ko noonu, delloo nañ ko ko. Waaye daal nit day am conseil, waxuma nag amul conseil, waaye daal lu ñëw ci penc bi dinañ ci wax. Ñu ñëw ci Youssou Ndour. Youssou Ndour mii nag moom am na conseil. Voilà, li tax ma wax loolu mooy doful, xam na moom mooy kan, xam na fi mu jóge, xam na fi mu egsi, xam na fi ko Sénégalais yi toll, xam na tamit fi mu toll Sénégalais yi. Waaye nag dafa mel ni c'est trop tard, c'est trop tard pour man, ndax dafa am ñoo xam ne dafa am fuñ soxla woon moom, ndax dafa am ci luñ ko xamoon, ndax day koo xam dafa porter lu baree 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 bari ci Sénégal. Dafa nekkoon koo xam ne nii Sénégal yi yëmaluñ ko woon ak kenn moom Youssou Ndour, ndax fi mu jógee ak fi mu yegsi ak fi mu yóbbu Sénégal. Voilà, léegi nag li tax ma ne dafa am conseil mooy dafa toog laaj nañ ko ni koy àndal, waaye waxul kenn lay àndal, àndut ak kenn nee na. Voilà, loolu jàpp naa ne waxtaan nag voilà ki nga xam ne mooy staffam, waxtaan nag ay conseil ak yooyu noonu, ndax fii Sénégal toll tey daanaka mën naa ni boo fekkee da ngaa nekk boroomu tur, Sénégal yëpp soxla ñëpp di la safoo, am na loo xam ne boo ko waxee rek mën naa ni mën nga ci indi sa bopp ay problème. Xëy na sax problème mën na ci bañ a am, waaye fii réew mi toll ak pëccoxoo geeg jaxasoo gi mu jaxasoo, da nga naan teg xool bu baax a baax a baax fi nga xam ne ni foofu la réew mi jëm. Voilà, bi ci des nag mooy àdduna bu nekk wala jamono bu nekk nag wala population bu nekk rek, saa sunu soxlaa rek da ngaa war a ànd ak population bi ca lañ soxla, ndax population mooy am réew. Conseil daal lu baax la. Voilà, artiste nga nag, yàgg nga dem fu bari ci àdduna bi. Voilà, am réew nag bu amee fu mu toll, xam nañ nag fi nga féete woon, waaye nag comme élection yaa ngi ñëw, te élection yi moom daanaka maanaam bu fekkee nekku candidat, buñ la laajee ci lool da ngaa war a neutre. Dëgg la, côté boobu moom wax dëgg Yàlla jàpp nañ ni moom noonu nga def dong la, ndax boo nekkee boromub image yow ñëpp bokk la te mënuñu laa séddoo, da ngay njaaxaanaay. Walaay beneen bi ci des tamit mooy kay li nit ñi doon xaar ci Youssou Ndour. Youssou Ndour man xamoon 2012 ak matelas yam, matelas yam daan yanu ak saako ceeb ba mu daan yor, moom lañ gisul ci Youssou Ndour mii. Te koo xamoon Youssou Ndour xam ni moom da daan porter combat boo xam ne ni pour sénégalais yi la. Voilà, fu mu dem ci àdduna bi dafay tiitaroo réewam. Voilà, léegi sénégalais yi nag am na fuñ tolloon ci pëcc xoo ci metti ci ba tey fii may wax ak yow nag, ba ci géej géej ya ci des ana Youssou dégguñu ko. Voilà, mais xëy na nag yaa ngi say activité, xëy na loolu moo tax. Waaye daal lu ci mën a am mooy am réew dafa am nu muy doxe. Cadre boo ko doonee doon borom image, am na loo xam ne ni wóoratu la. Daanaka mën naa ne yow lépp lu nit di wuti dong am nga ko. Kan yow so maanaam yow nit ñee la soxla waaye soxlaatoo kenn. Voilà, loolu mooy dëgg.
Nit nag bu demee ba xam ne nit ñee ko soxla, moom waru soxla kenn, moom moo war a xam dëgg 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 fan lay war a féete, équilibre la war a def. Voilà, waaye bu fekkee nag da ngaa dem ba maanaam jàpp ne maanaam yow voilà nit ñi yaa leen soxla, yaa war a dem, bu boobaa nag dana daati am loo xam ne ni nit ñi moom duñ ko bàyyi benn yoon, ndax lu ñëw ci penc mi dañ koy waxtaanee. Voilà, gis nga fi jaata jaar yëpp, ñu bari dañ la doon laaj na anamu, waaw, fu mu nekk 2012 nii lañ ko gisee woon. Gis ngeen ko, vidéo yaa ngi woon ci lii di penc mi di internet bi. Voilà, kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax sénégalais yi te xam bu baax a baax fi ñu sénégalais yi féete.